Kouthia borom Kouthia Show, ginnaaw coow li nga xamante ne rek jamono ji yëpp gis nañ ko muy circuler ci réseaux sociaux yi, muy rek génnam foofule ca TFM. Moom nag boobaak léegi génnul woon rek wax ci mbir moomu lee, waaye nag tey jii daal dinay génn rek joxe version des faits, ndax moom nag daal dinay xamle ni rek depuis bi nga xamante ne rek daal dinay génn wax ci ñi nga xamante ne rek ñoo di oustaz yooyu lee di toog ci plateau télé yi. Moom nag yemalew ko rek ci télé boobu lee di TFM, dafa tàmbalee rek ci TFM daal di ak ji yeneen télé yi yëpp, daal di xam le ni rek plateau yi nga xamante ne ñu ngi koy def ci weeru koor gi dëppoowul ak li diine bëgg, ndax rek mi ngi doon xamle ne rek plateau ya jigéen ña fay toog duñu muuru, dañuy daal di rek def seen rek maquillage yu saf, daal di def nag seeni perruque, te ñi nga xamante ne rek ñoo di ustaas ya dañoo ñàkk fayda ba animateur ya di leen diriger, ndax rek plateau weeru koor yooyu le ñi di animateur ya dañoo waroon a jël congé, daal di jox nag relève bi ñi nga xamante ne rek ñoo di ustaas ya, ñu daal di doxal ci li nga xamante ne rek moo di période weeru koor gi. Waaye nag moom rafetluwul benn yoon li nga xamante ne rek noonu la plateau ya daan tëddee. Ba tax na nag depuis lors mu daal di jëlee nag ay jafe-jafe nekkam nag ca TFM mujj naqar yi. Ma ngay xam leen ni rek am na si sax ñoo xamante ne dañ daan kaf di ree, di jël seeni téléphone fuñ ko romb di snap ak moom, di ko dugal seeni snap. Ñoom nag dem nañu ba suñu ko rombee sax duñu ko nuyu, ba ci li nga xamante ne moo di korité gi ñu weesu sax, ba ñu ko rombee balontew ñu sax ak moom àq, te daawuñu doxaleek moom noonu. Li ko waral nag du lenn lu dul rek déclaration bi nga xamante ne rek def na ko, daal di dal ci kaw plateau yooyu le ak dénonciation yi nga xamante ne rek saa su nekk moom moo koy def biir TFM. Muy xam le ni rek moom du nekk mukk fu ñu koy tënkee, moom dafa libre, lu mu bëgg wax daf koy wax, kenn du ko wax rek fa mu yem ci ay kàddoom. Kon nag ma ngay xamle ni rek ci gàttal loolu moo ko daal di jëlee foofee ca TFM, ndax nag sentiratu fa boppam. Moom nag muy xam ne ni rek yàgg na ci lii muy def, ndax rek am na ci ay ati at, ànd nag génération yu bëree bëri, ànd na it ak président yu bëree bëri. Moom nag muy xam le ni rek musul lekk xaalisu nguur lu dul rek si njëli Wàdd mi nga xamante ne rek muy doomu Ablaye Wàdd gi. Ci nguuru Ablaye Wàdd ba mu ko fi rek bindee lettre di ko wax ni rek daf ko nopp ci humour yi nga xamante ne mu ngi koy def, ci la ko Sindiély daal di jógee rek di ko daggal salaire chaque weer, mu daal di koy woo di ko yónnee xaalis chaque weer, di ko xamal ne kii di Mimi dina ñëw rek jox ko li nga xamante ne rek moo di salaire am bu mu ko daan jox chaque weer. Kon nag muy xamle ni loolu dong la mës a lekk ci li nga xamante ne moo di xaalisu nguur. Muy xamle ne nag daan na fi am muy delluwaat, muy xamle ne sax ni jabar sax boo ko fasee ñetti yoon di nga def rek li nga xamante ne moo di baara sëw ji pour mën koo jëlaat. Muy xamle ne nag li fi daan am la woon woon ni na Kouthia mi nga xamante ne rek moo daan jóge TFM di fa delluwaat ak Kouthia mi tey bokkul, ndax nag mi ngi commencé jëm mag, mi ngi jël âge, ba tax na nag dafay dépassé yu bëree bëri. Te fi mu ne nii nag muy xamal ñi nga xamante ne ñoo di fan sami nañu ñëw fekk si ko ci chaîne am boobule di Kouthia TV, daal di cay abonné bu baax a baax rek ngir wéy rek di ko suivre ci humour yi nga xamante ne rek moom la leen tàmmal. Léegi nag ma ngay xewee foofu ca Kouthia TV. Muy xam ne rek moom salaire la bàyyi. Kon nag ñi nga xamante ne rek ñoo di ay soppeem ñu ko bëgg, bu fekkee ne rek bëgg nañ koo jàppale, nañ ko fekk ci chaîne am boobule di Kouthia TV, mu fay wéyal li nga xamante ne rek mooy bëggal gi mu leen daan bëggal saa su nekk. Pape Djibril Fall di journaliste boobu lay nekk TFM daal di jékki-jékki rek dugg ci li nga xamante ne moo di langue politique bi, di xam ne ni rek dafa bëgg rek ñu fal ko ngir rek mu daal di toogal askan wi foofee ca pencum ndawi réew mi. Moom nag ginnaaw coow li nga xamante ne rek moo doxoon digganteem ak professeur Amsatou Sow Sidibé, muy ñu coow loo xamante ne rek coowal parrainage la, ay parrain yoo xamante ne rek kii di Amsatou Sow Sidibé dafa waxoon ni jox na ko kii di Pape Djibril, te nag parrain yooyu le ginnaaw ba mu ko joxee Pape Djibril ci la ko noppee dégg, su ko woowee du ko jot, ba moom sax mu ñu daal di woon tasaare benn audio boo xamante ne mu ngi si doon wax ak Pape Djibril, di ko xamal ne ni mu defee du noonu, te moom nag dafa am respect bu rëy ci moom, ba tax na ba mu ko joxee ay parrain wam ba tey mënatu koo gis, mënatu koo dégg, bu ko woowee téléphone du ko jot. Ginnaaw waxam joojule, ki nga xamante ne rek moo di Pape Djibril Fall daal dinay jàkkaarloo ko moom it taskatu xibaar yi, daal di leeral mbir moomule, di xamle ne rek ki nga xamante ne moo di professeur Amsatou Sow Sidibé, koo xam ne la rek moom daf ko téye comme yaay, ndax nag am na respect bu rëy ci moom, ndax nag tey mën nañu wax ni homme yu important yi ci réew mi ñëpp ñu si bëri jaar nañu Ci moom. Kon nag respect rek la am ci moom. Bu mu waxee noonu la nga xamante ne rek mu ngi koy waxee, demeewul noonu, ndax ñoom rek ba ñu xoolee li nga xamante ne mooy parrainage ya ca clé lañ ko defoon, bañ leen ko joxee nag ñu daal di koy dugal ci la ñu gis ne rek parrainage ya am na yu si jaarul yoon, ba tax na rek liste boobule ñoom buñ ko déposé woon rek dinañ ci am ay problème, ba tax na rek mun a indi ba tax sax duñu valider seen liste, ba tax na dañoo rocciwaat seen clé delloo leen ko te jëluñu ca lenn. Muy xamle ni rek mbir mi noonu la demee, demeewul neneen, te nag mënu ci sax xuus lu bari, ndax nag ci ki mu doon moo tax li tolloo ko atam toll ci ay 70 ans, moom am na respect bu bari ci moom, ndax nag rek moromu yaayam la te yaay rek la ko def, ba tax na rek mënut a sore ak moom ci ay wax. Xëy na bu doon keneen la sax mu jaar ak moom feneen, waaye nag ki nga xamante ne rek moo di Amsatou Sow Sidibé, foofu rek la mën a yem ak ci moom, ndax rek malentendu moo am seen diggante. Moom jëlul benn yoon parrainage yooyu la. Muy xamle ni rek parrainage yooyu, comme ni ko Amsatou Sow Sidibé waxee, bu fekkoon ne moom jël na ko rek kon duñu recalé li nga xamante ne rek moo di listam, ndax 2000 parrainage yoo xamante ne rek manqué woon na ko. Kon nag Amsatou Sow Sidibé loolu muy wax rek teguwul fenn. Ginnaaw loolu tamit rek ak coow li nga xamante ne rek am na tey jii bi nga xamante ne mi ngi jàkkaarloog taskatu xibaar ya ba noppi, ki nga xamante ne rek moo di Pape Thiam, di inspecteur des impôts, di tamit leader politique à Diourbel, candidat aux élections législatives, nekk tête de liste départementale de Diourbel avec la coalition Les Serviteurs bu Pape Djibril Fall. Moom tamit daal dinay indi scandale bu rëy ca buntu ba ba ñu paree li nga xamante ne rek moo nekkoon jàkkaarloo boobule Pape Djibril doon am ak taskatu xibaar ya, ndax moom rek ma ngay xamle ne rek fa ñu jaarale Amsatou Sow Sidibé, moom it fa lañ ko jaarale, ndax moom it clé la leen daal di jox, clé boo xamante ne rek mu ngi toll woon ci 28 000 parrainage. Muy xamle ne rek ki nga xam ne moo di Pape Djibril 8000 parrainage dong la indi woon, ba tax na nag ñoom it nañu def Amsatou Sow rek, ñoom njort nañu ne noonu rek lañ leen def, ba tax na nag moom du ànd ak ñoo xamante ne dañuy sàcc. Waaye it muy xamle ni rek dina utiliser rek seen bannière, du génn fi nga xamante ne rek moo di coalition ba, waaye dina utiliser seen bannière ngir battre li nga xamante ne rek moo di ay campagne am foofule ca Diourbel. Te sax lu tax ñoom demaluñu seen bopp mooy ni rek dañoo amoon rek yaakaar ci coalition boobule di Les Serviteurs, waaye nag lañ ca njortoon ak ba ñu duggee la ñu fa fekk bokkul, ndax nag ñoom nag dañoo gis ne rek ñoom dañuy daal di rek di sàcc ay parrainage. Ca noonu rek la fa coow li daal di juddoo, ndax rek kenn koo xamante ne rek ma nga àndoon nag Pape Djibril moo daal di ñëw rek bëgg dal ci kawam, coow la daal di fay bëri loolu, ñu daal di fay échanger rek ay kàddu yu ñagas. Waaye nag ginnaaw loolu rek jot nañu xibaar yoo xamante ne rek ña ngay xamle ni kii di Pape Djibril Fall, bu ñu sukkandikoo rek ci xibaar yi nga xamante ne rek ñu ngi ko jot, ñuy xamle rek kii di Pape Djibril Fall daal di nañuy accepter li nga xamante ne rek moo di listam. Moom nag daal di nay rek réussir li nga xamante ne rek moom la coalition yu mag ya sax réussirul, ndax nag moom nag ndax nag ñi nga xamante ne rek ñoo di waa Yeewi, bu ñu xoolee Yeewi fii ci Dakar am nañ fi ay jafe-jafe, ndax ba léegi seen liste validé guñu ko. Kon nag kii di Pape Djibril Fall daal di nay réussir rek, moom listam daal di nañ koy accepté, ndax moom rek daal di nay fexe ba joindre les deux bouts, ndax nag daal di nay mottali rek 2000 parrainage yi nga xamante ne rek ñoo ko manqué woon, ba taxoon rek ñu daal di recalé li nga xamante ne rek moo di listam ba, daal di na koy mottali. Waaye nag loolu nag daal di nay yee ay question yu bari, ndax nag bu ñu xoolee li nga xamante ne moo xew ci digganteem ak kii di Amsatou Sow Sidibé ak it kii di Pape Thiam bu Diourbel, day daal di rek yee question yu bëree bëri. Waaye nag lu mu ci mënti doon rek, kii di Pape Djibril la ñuy xamle ni rek listam daal di nañ koy valider.